من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلقنا على أحسن تقويم. الحمد لله الذي خلقنا من دين واحد. الحمد لله الذي طيب لنا الحق بحب شيخنا الخليل. نحمده ونشكره ثم الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sante sunu Borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, sant Seexul Xadiim, mi ngi ñaan ki nga xam ne amuñu lu may moom, sunu yëngu ak sunu dal lépp moom la, muy Cheikh Mouhamadou Kara Sylla, sunu Borom guddal aw fanam te wéral ay cëram ba ni mu yéene liggéeyal maamam, yéene ko liggéeyal waajuram wu tedd wa, yéene ko liggéeyal Seexul Xadiim, sunu Borom defal ko ci kawe njort dafa ànd ko ak njaboot gi yëpp. Ñu leen di nuyoo ci ëttu Cheikh Mouhamadou Kara jaamu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Nuyoo bi nag na mu daan demee rek lay demee, bu amee ak coppiku yi tuuti lay doon. Coppiku ko lan lay doon? Ak cant. Ndax fii nga xam ne fii la sëriñ bi woote màggal gi ren, mboolem ñi nga xam ne ñoo aju ci kër gi dégg nañ ci loolu. Nag mbégte moomu li mu war a àndal mooy ak laxasaay bu dëgër ñu takk ko suñu ndigg, xam ne ñu war ci bërëb bii. Ginnaaw bi leen sëriñ bi ñaanalee ñu nekk ay millionnaire ak milliardaire, ba bu déwénee bu àggee ci bërëb bi ci waxtu bi, ku nekk mën a am sa këru bopp boo xam ne danga fa dalal ku la neex. Te loolu moom sëriñ bi yéene na ko te xam ne ne bëgg ngeen ko, la ko yeggale pas-pas la, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Kon bi sëriñ bi wootee ci pénc mu tedd mii di Daaru Muxti, quartier Yaman Sylla, ñu bàyyi ko xel, ñëpp xam ne quartier bi noonu la tudd. Mbooleem mbokk yi baax yi ñëpp wuyu si nañ ko. Mën na ko tàmbalee ci sàngam su baax su tedd si, Sëriñ Maxtaar Mbàkke moom Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke, di wëlëru sëriñ bi, di lépp ci sëriñ bi, Cheikh Mouhamadul Fadil Mbàkke moom Sëriñ Muudu Faati Xari, Sëriñ Basiiru Mbàkke moom Sëriñ Muudu Faati Xari, ànd ak Sëriñ Abdou Samad ak Sëriñ Muudu ak njaboot bi yëpp, Sëriñ Cheikh Oumy Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Fadil, te lu ko jiitu Baye Galas ak njaboot bi yëpp fi leen yendu, Sëriñ Muudu Maamun Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Fadel, Sëriñ Takko Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Fadel, Sëriñ Mouhamadou Lamine Mbàkke moom Sëriñ Cheikh Gaawaan, ak xaritu boppam bi Cheikh Mouhamadul Moustapha Xasida. Di benn ak cant nag ñi ñu bëgg a tudd, muy waa hôpital Cheikhoul Khadim, personnel bépp, sëriñ bi mi ngi leen sant sant boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. La ko waral nag mooy cofeel gu rëy gi ngeen ko ëmbal te mu xam ko, waaye mi ngi leen di wax ne bëgg ngeen ko bëgg, bëgg gi mu leen bëgg moo ko raw. Mi ngi leen di wax ni ngeen sant Yàlla bu baax, ndax ëtt bii nga xam ne fi ngeen ko fekk mu fi liggéeyal Sëriñ Tuubaa Ceerno, képp koo xam ne fekk nga ko fi, ku ko fi rusu la fekk, rusu laa defal la nga bëgg. Kon nag ba ngeen àndee seen yéene ànd ak personnel bi ñëpp, man nañ di tudd sëriñ Mbodj mi nga xam ne lépp sëriñ bi la, gisanteeg sëriñ bi, sopp ko, bëgg ko ba jëkkul ci moom di léppam, ginnaaw Yàlla léppam ci loxo la jaare, moom personnel bi yëpp sëriñ bi ñu ngi leen sant. Xaritam bii mu dendal di sëriñ Aydara, Sëriñ Mouhamadou Fadel Aydara, moom it sëriñ bi ñu ngi koy sant, nii mu teewee ak mu jot noonu la koy teewee. Bàyyi Ahmed Sylla yi nga xam ne moom sëriñ bi duñu kenn, duñu ñaar, kenn la, yàgg na lool ak mbokkam bu baax mi nga xam ne moom lay bëgg a tudd, muy sëriñ Cheikh Sylla moom maam Goumou Sylla, moo ci moom ci Mapata Sylla, ñu gën ko miine ci sëriñ Cheikh Grand Yoff. Baye Abdou Sylla Malika moom it li ma wax ci ñaari mbokkam yi jiitu rek noonu la mel ci sëriñ bi. Sëriñ Bassirou Mbacké moom ci Abdoul Ahad Mbacké Moom sëñ Modou Faty Khary dem ak mbokkam bu baax mii seen xam di sëriñ Saliou Mbacké. Sëriñ Modou Awa Balla Ndiaye léegi daf jóge. Sëriñ Mountakha bi moom képp koo xam ne miin nga bàyyi Cheikh Mouhamadou Kara rek miin nga fi ngir ak cofeelam ak bëggam. Sëriñ Mouhamadou Fadal nga xam ne moom sëriñ bi dañoo soppante ba bokk aw doxin, moom sëriñ Madiou Ndiaye, moom sëriñ Babacar Ndiaye Cargaan ànd ak njabootu ñëpp ñu bokk fi yendu, daanaka xaw fee fanaan di dem bàyyi bi njaboot bi yëpp te mën cee tudd sëriñ Cheikh Ndiaye mii mu ànd ak rakkam yëpp ñu bokk fi nekk ànd ak sëriñ bi. Di sant yi bu baax sëriñ Cheikh Seck di maire bu Ndindi, oto bi nga xam ne moom la fi yabal muy root ndox bërki démb la fi ñëwoon te ba nii may waxee yow demagul. Kon sëriñ bi mi ngi koy sant bu baax. Ak Abdoul Aziz Lom di maire bu Caxar ànd ak délégation bu am solo fii ci kër sëriñ bi lañ yendu. Mi ngi sant bu baax maire bu Jaaree di Malick Fall ànd ak délégation bu am solo ñëw jëmmal si bis bi yendu fi. Sëriñ Samba Wagne mii nga xam ne moom lañ bëgg a tudd it, li ma waxoon léegi rek, képp koo xam ne miin nga baax ci sëriñ bi miin nga ko fi, muy ab taalibe boo xam ne ñu yéene rëy na lool, yàlla na ko yàlla mottali. Bàyyi sëriñ Diop nag moom bala koo sëriñ bee sant ñun dong yi ñoo ko waroon njëkk sant, ndax lépp lu sëriñ bi nekk rek mën a sax te saa yu sëriñ bi loxoom galfane yitte ju ak ci kaw moom mii la ci yabal mu taxaw ci taxawaay boo xam ne day mucc ayib lool te jéggi dayo. Mu ñëw ak njabootam dalub dalam màggalu màggalam ni ko sëriñ bi santaane digle ko, comme yàlla na ko yàlla gën a defal tawfeex. Sëriñ Ousseynou Sylla moom maam Abdoulaye Sylla moom it mi ngi si ànd ak rakkam ñëpp. Cheikh Mouhamadou Moustapha Ridwanullahi moom maam Koto it mi ngi si jotaay bi. Cheikh Mouhamadou Fadel Touré Madina Touré nga xam ne ñoom moom yàgg bu yàgg sëriñ bi ñëpp xam nañ ko, yàlla na yàlla defal ko tawfeex. Cantuk dongo yëpp mi ngi tàbbi ci kii ñuy bëgg a cant muy Cheikh Mouhamadou Moustapha Sylla, jëwriñ ju mat jëwriñ, yàlla na yàlla guddal fanam te wéral ay cëram. Taxawuñu lool, bëgg sëriñ bi lool, nangu koo sonal lool ci boppam ak njabootam. Yàlla na yàlla guddal aw fanam moom ak taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam yëpp. Sëriñ Cheikh Seck mi nga xam ne moo nekk ci boppu njabootu Baye Mass Seck, ñu ngi ñaan yàlla defal ko tawfeex fa mu nekk, mboolem lu mu daan liggéeyal yàlla jotal ko ci yoon bi. Te bokk na ci ya nga xam ne nit ki bu fi bàyyi ko ay jëfam day dagg ba mu des ñett, njabootam bu tedd gii lii ñu fi nekk tey sa jëf yooyu la bokk. Ñu taxaw fi taxawaay bu rafet bu ànd ak pas-pas akub taalibe. Ñu ngi leen ñaanal seen man-man ak seen pas-pas ak seen taalibe yàlla na yokk. Dëkkandoo bii nga xam ne ñun taalibe yi sax xam nañ ne jàmbaar la tey ku bëgg sëriñ la, muy sëriñ Mahmadan Gaye ñi nga xam ne liggéey bu ne soxnaam si baax si moo fi njëkk moo fi mujj, muy meer Jaxate nga xam ne dong yëpp mën nañ ko. Kii nag ak cantam li ma si jublu mooy ab soññee si ñi nga xam ne buñ déggee seen tur danañ xam ne ba xam ña nga sa wala nekkul sa, muy Ibrahima Diallo ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lay àndal liggéey bi, rawat na liggéey bi bu màggal gi jubsee ak liggéeyu kër gi, liggéey bu mën a doon nii njaboot gi bare, waaye bu liggéey jotee dañ ciy néew doole lool. Ku ne xam ne ne baas bi ni mu mel ak ni mu yaatoo ak yeneen liggéey yi ci biir, buñ ko bàyyee kuréel bu néew néew danañ ci sonne te danañ ci néew doole. Kon ñi ngi leen di sant ngir bëgg képp koo xam ne nii sa tur bokku ci sant boobu nga bàyyi xel ne lu am solo la te lu munta ñàkk ci liggéey bi la. Bu ak seetee ak pour liggéey mën a am, ñuy bàyyi suñu yitte yëpp di ñëw di jàpp ci liggéey bi. Jamono jii ñu nekk kat amul kenn koo xam ne ni doo bàyyi def dara, ku bàyyi def dara def dara, ku bàyyiwul dara doo def dara. Kon bu ak seetee nan bàyyi la nekk te ñëw ci liggéey bi ñi ba sëñ bi am ko ni mu ko bëggee.
Sëñ Alaaji Sylla nag moom dañ koy beral cant boppam. Man na leen sëñ Alaaji Sylla électricien, man na leen sëñ Alaaji Sylla plombier, waaye man na leen sëñ Alaaji Sylla doom, man na leen sëñ Alaaji Sylla taalibe. Moom Baye Ahmad Sylla bi liggéey bu mën a nekk buñ ko te wooyee da cay def kim talay kàttanam. Lépp loo xam ne mi ngi fiy leer wala lu jëm ci bâtiment bi ba man ci suturlu, moom moo ko taxaw taxawaay bu rafet ba ni ko sëriñ bi bëggee ñu amee ko noonu. Sëriñ Moodu Mbàkke moom sëriñ Cheikh Oumy Mbàkke mu ànd ak njaboot gu goo xam ne ni bu ñu tuddee sëriñ Moodu Mbàkke rek mën naa yóbbaale ña sa bopp ñëpp. Ñu agsi fi léegi te amul yéene yendu fi fanaan fi. Yal na Yàlla defal leen tawfeex te nangu seenu liggéey. Ay tuut tànk lan, waaye li Cheikh Mouhamadul Kara faral di wax ne Cheikh Mouhamadul Moustapha dafa waxoon ne ku tegewul ci aw yoon nañ ko ñaanal mu tege ci, ku tege ci aw yoon ñu ñaanal ko mu yegg. Ñoom nag tege nañ ci ay yoon, Yàlla nañu yegg. Waaye it mi ngi sant mbokk soxna yi, di ko tàmbalee ci soxna Maam Faati Mbàkke, di ko xam ne nii moom bu ko neexoon day toog rek lal ak basangam, jëlu piliyaanam toog ñu ko ci yaay, te bu boobaa kenn du ko wax dara ndax yeyoo na ko Mbàkke. Waaye kenn mënu ko ci liggéey bi. Saa yu liggéey bi ak day takk ndiggam ànd ko ak taalibe yëpp, ànd ko it ak boppam bu baax ma soxna Fatou Sylla ak soxna Saynabu Siise, soxna Yaasin Jéy, soxna Nafisatu Ñang ak soxna Ami Sekk, soxna Ami ak ñi mu àndal ñëpp, soxna Nafi it ak ñi mu àndal ñëpp. Ñii day ay jàmbaar lan la yoo xam ne ñoom lañ bëgg a doon mooy ak taalibe dong moo leen ñor, liggéeyal sëriñ bi dong moo leen ñor, moo tax ñangata Yàlla nañ ci Yàlla dajale ngërëmu sëriñ bi. Soxna Fatou Sylla mi nga xam ne lépp sëriñ bi la, ñu gën koo miine ci soxna Fatou Sylla Dakar, mu teel a ñëw lool ngir bëgg bu mu bëgg sëriñ bi. Sëriñ baa ba ñaanal ngërëmul àddina ak alaaxira, Yàlla ko Yàlla defal. Kii nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg sant yi cofeel bu am ci sëriñ bi te feeñal ko lool muy soxna Astu Kebe, nga xam ne bi màggal gi jub ci dafa woo sëriñ bi ne ko ay mat laa nga ci sama kër, dama koy luyee, waaye yow day ci la boo ñëwee xoolal la la ca neex nga jël ko, yow moom duma la luyee. Ba nii may waxee yow man laa yaa ngi ci kër gi te luyoo ca benn, boole ko ak i baas moom ak borom këram. Soxna Ndey Ndumbaan ak ñi mu àndal ñëpp yi sëriñ bi mi ngi leen di sant. Sëriñ bi mu wax ne bu sëriñ Muntaxa Gay noppee dafa bëgg yéen ñëpp ngeen maase diglu, ndax tey moom dafa bëgg waxtaan ak yéen ci fànn yu bari, delloo leen ci Yàlla, fàttali leen jàmbaar ji nga xam ne moo ñu tax a taxaw fii. Dinaa wax ne nag jàmbaar ji nga xam ne moo ñu tax a taxaw fii, képp koo xam ni yaa ngi koy seete ci kanam Seexul Xadiim mën na am doo ko gis. Li ma jubloo wax mooy képp koo xam da nga koy tudd naan Cheikh Ibrahima Faat ak diw, déedéet, nekkul foofu. Te loolu kat li ma koy layale mooy Seexul Xadiim moo ko wax bi sëñ bi nekkee ci tukki bi te yàggoon fa lool te Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana seete woon ko ba mu ñibbisee maam Cheikh Anta Mbàkke ñëw, ba mu laataa ñibbisi bi sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ñëwee dana ko ana Cheikh Anta, mu ne ko ma nga fa Mbàkke, mu ne ko mboolem ñi ma bokkal ne Cheikh Anta moo ma ci njëkk a gëm. Sëñ Modou Lo Diop Dagana wax ci am xelam ne waa Ceerno mi nga xam ne nag moo mag kii muy wax te ba mu juddee rek la ànd ak sëriñ bi, nu mu def kon ba sëriñ Cheikh Anta njëkk ko gëm, cim xelam rek la ko wax. Sëriñ Tuubaa tontu ko ne ko xanaa du Ceerno ngay wax, Ceerno mooy ñun ñooy moom, kon Ceerno du kenn, kenn du moom, moom mooy sëriñ bi, sëriñ bi mooy moom. Kon kenn bu ko kenn boole ci naan Ceerno ak diw ak diw, ndax ci moroomam kenn, Ceerno mooy Seexul Xadiim, Seexul Xadiim mooy Ceerno. Kooku nag bu nekkee ci ab ëttam yendoo fee liggéey Seexul Xadiim, wax dëgg Yàlla am xel ñun ñu wax naa dara. Soxna Faati Mbeng ak borom këram ak Baay Cheikh Mbeng ak mboolem ñi nga xam ne làmmiñ wi lot na ci tudd leen wala xel mi atteeku ci tudd leen, ñoom ñëpp ñin tudd ak ñun tudd, sëriñ bi sant na leen, gis na leen, mi ngi leen di ñaanal tawfiix àddina ak alaaxira. Leneen la nga xam ne dana ko ci dolli ci anam bu gàtt Mooy liggéey bii ñu sëriñ bi joxoon, bëgg na ñun ñëpp ñu bàyyi ko xel. Baye Moustapha Sylla ñi nga xam ne moo jëw bi moo waxoon ne góor bu mën a doon sas nañ la 10,002, mooy 60 000. Jigéen bu mën a doon sas nañ la 4,000, mooy 20 000. Boobu ba léegi nag li nekk ci kër gi te aju ci kër gi, buñ ko doon bind ci ay kaye, mën nga am 10 kaye, 10 kaye mën nga ko am, te ñi nga war a bind du jeex. Te ñun ñi nga xam ne ñoo koy bind ba ñi may wax ak yow, ku ci am 10 paas, maanaam 10 këyit bari na. Kon ñaata ñoo war a ñëw te ñëwagul ñoo ci des. Ñun ñi nekk fii ñëpp, ñu ëpp ci ñun danoo sàggane liggéey boobu bàyyi ko, te xamuñu ne suñu njariñu àdduna ak alaaxira ci la nekk. Ndax suñu borom moo wax ne summa la tus'alunna yawma izin ani na'iim. Suñu borom ko rek ëllëg yoonu xiyaam nee na xéewal gi nga xam ne dama leen ko xéewale woon dama leen koy laaj. Waaye yow mi nga xam ne xéewal gi la suñu borom xéewale woon da nga koo jël def ko ci liggéey Cheikh Mouhamadou Kara, ndax bu ëllëgee bu la ko suñu borom laajee da nga rus mukk? Nee ma déedéet, doo rus. Yow mi nga xam ne suñu borom da laa xéewale woon nga jël ko def ko feneen, bu ëllëgee te liggéey Cheikh Mouhamadou Kara bii taxaw nga romb ko fi def ko feneen, ba ëllëg suñu borom laaj la ko nga wax ne dama koo def feneen de, loolu gàcce la ci ak taalibe bi. Liggéey bi nag daanaka day doog a tàmbali, ndax fii ñoom bi fi ab liggéey tam tollee day mel ne day doog a tàmbali, ndax li ëpp solo ci ab liggéey mooy finition. Lii ci des moo gën a teer li ñu njëkk a def. Te ba nii may waxee yow, li ëpp ci taalibe yi daa mel ne dama far fàtte, far taxawlu. Te bu ngeen ko defee noonu de dana yegg de, ndax bu ngeen ko bàyyee woon rek Cheikh Mouhamadou Moustapha jëwriñ ni dong dana ko yeggale. Waaye bu booba tiyaaba ji nga xam ne moom la ñu sëñ bi yéene woon du ngeen ci jot de. Te suñu borom moo wax ne alhaakumu takaasur, mooy yéen ndax da ngeen di ëppalante, du puukarewu, maa ëpp alal, maa ëpp nangam, maa ëpp nangam, te xamu leen ne hattaa zurtumul maqaabir, foofu ngeen di nekk rek bu mu jàgg ngeen nemmeeku ci bàmmeel ya. Bàmmeel ya nag saa yu sa nemmeekoo ñoom suñu jëfe ànd. Waaye Cheikh Mouhamadou Kara ci ne laa jëfal lii ba nemmeeku ci bàmmeel jooju jëf de, boo nekk moom ci biir bàmmeel doo ko réccu. Ñu bàyyi xel ne yi suñu borom lam dige woon génn ko te du ci génn mukk. Ñun doomu aadama kay ñoo ciy dugg wala ñu génn ci. Lu mbir mi neex neex, lu Cheikh Mouhamadou Kara am ak cant cant, am ak ngërëm, te bëgguñu dimbale, te bëgguñu ñu ñu dimbale, ñu duñu dimbale. Nan bàyyi xel suñu bopp, xam li ñu indi si àdduna. Suñu borom lam nekkoon ci la Cheikh Mouhamadou Kara mi nekk, la suñu borom digle woon Cheikh Mouhamadou Kara mi ci la digle. Te Cheikhul Khadim dafa waxoon ne ñeent ñoo aju ci man, ñeent ñooñu nag murid bu ne war na cee làmb boppam ba xam kan la ci. Nee na bu njëkk ki mooy ki nga xam ne nee na dafa aju ci man, di ma liggéeyal na mu ware, di jaamu Yàlla na mu ware, àdduna du ci gis lu ko naqar, yow ko Yàlla du ko fëkk. Ku ñaareel ko mooy ki nga xam ne nee na dafa aju ci man, di ma liggéeyal na mu ware te jaamuwul Yàlla, balaa faatu fii ci àdduna dana ko hisaab, waaye bu faatee dem àdduna. Ku ñetteel ko mooy ki nga xam ne dafa aju ci man, di jaamu Yàlla na mu ware, waaye liggéeyalu Sëñ Tuubaa dara, ci fen bu lëndëm la nga bis dana ñëw mu xam ne nekkul ci dara. Ñeenteel ba nag mooy ki nga xam ne nee na dafa aju ci man, liggéeyal ma, jaamuwut Yàlla dara, séq ma ak moom dara, àdduna yomal xiyaam jeex na fa am dara. Nett li bi nag li muy gàtt gàtt, murid bu ne war naa xam boppam kan la ci. Ñeenteel ba nag li muy doy doy waar, murid yi bari fa lañ nekk. Bu liggéey Sëñ Tuubaa bi taxawee, Cheikh Mouhamadou Kara di suñu Sëñ Tuubaa sant ñu liggéey ko doon ne nii, mu am ay weer nga nekk ci dëkk bii, transfert bi yomb, dugalagoo ci ab dërëm. Ah, te jaamu Yàlla moom nañ ko waxante fii rek, ñu ci bari ci ñun defuñu ko. Kon ñeenteel ba sa lañ nekk, ñu bari ci murid yi li séq ñu Sëñ Tuubaa dara, àdduna yomb xiyam bu muy duñ fa séq moom dara. Nan bàyyi xel de, sëñ bi dañoo bëgg a dimbale, waaye ñun ñooy bëgg sëriñ bi dimbale lu mu ñëw ñu dimbale. Sëriñ bi lu mu bari bari kattan, Yàlla mi nga xam ne moo bind ñëpp tax ni muy dimbalee mooy da ngay bëgg mu dimbale la, jaar ci lim la war a dimbalee nga ñëw mu dimbale la. Loolu lan koy bàyyi xel ñun mbokk yi. Kon ku fi jógee na nga jàjj la nga war a indi nga indi ko, bu dee suba sax baax na, ndax liggéey bi dañoo bëgg balaa yàgg sëriñ bi ni ko bëgg woon mu amee ko te jàll si yeneen, ndax li ñu war a liggéey dafa bari. Koor gi it mi ngi ñëw te sëriñ bi mi ngi koy soññee, te ku nekk xam nga li la ci war, ñu bàyyi ko xel. Sëriñ bi mu ngi sant ki nga xam ne moom lépp boppam la, muy Cheikh Abdou Lahad Sylla Malika, ak doomi boppam ji nga xam ne lu nekk moo ngi ci, muy Cheikh Mouhamadou Kara Sylla, moom sëriñ Abdou Lahad Sylla. Kon mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo fi nekk, ñu ngi jégalu kàddu yi, dañuy bañ mu gën a gudd. Sëriñ bi mu ngi leen di ñaanal tawfeex àdduna ak àllaaxira. Ñu ngi jégalu kàddu yi bu baax a baax di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.